Buzz mu ngi seetaan sànq de doon na wax da nga bëggoon combat MMA yow.
Waaw, man damaa bëggoon combat MMA, bës woo naa ko téléphone fu kenn newut, man ak moom kese.
Voilà. Léegi nag dafa am mbër bu fi ñëw, Buuba Fit mu ngi nii, nee na moom ba mu ñëwee yow la njëkk a laaj, nee na nañ ko jox Mbaye Gouy Gui MMA.
Waaye Buuba Fit xanaa ko war a la ba ko nga xam ne daa demoon réer, xaw ma fu mu ne woon. Buuba Fit lu ma koy doyee, xanaa daa bëgg ma door ko dee.
Ah non, MMA la wax, MMA moom amul rawante moom.
Buuba Fit boo ma ko joxee MMA dama koy lekk, barke Seydina Muhammad. Wallahi Buuba Fit damaa mën a daan.
Ah non, MMA amul daan rek, am nga MMA du daan rek.
Déggoo li ma la wax de, MMA du daan gën a soxor la, mais maa ko gën a soxor. Bo kon bu boobaa dama koy pincé ray ko fii ci MMA bi, ñu ne rey na nit ñi. Buuba Fit moom bu ma ko jàppee ba pincé ko, dama koy pincé ba mu set buy ma ba maa ko ëpp doole di.
Non mais da ngay wax.
Buuba Fit xanaa ku ko rey nga ba.
Non, moom moo ne, moom moo la laaj de. Moo ne
Waaw, moom daa demoon gàddaay, moom fan la newoon sax? Man kañ laa gëj?
xaaral ma jox la nga laaj ko ko.
Moom fu mu ne woon?
Moom
Allo.
Mbaye Gouy Gui,
Waaw, ma ne yow foo newoon sax ba ñëwaat naa ni MMA kii di laaj foo newoon?
yow xam nga yow ku réew nga, yow da nga réew quoi.
Moo dàq ci àdduna. Téere frère.
Nan laa réewe?
Yow da nga réew, wóor na Seydina moo xam ne yow xam nga ne maag yow buñ taxawee rek yow doo wax sa yii nii ngay wax
Non.
Déglul ci plateau nga ne
nii.
Waaw,
nga joxe
Yaa ngi dégg?
voilà, waaw.
respect rek. Man xam nga lii laay waxati sa
Dimbali ma nga ma joxe risque, yow yaa ma jox loo risque yow.
Non, MMA la, non, MMA la, na taxaw, na combat bi taxaw rek.
imbécilité gi moo tax kenn du la tëgg. MMA lañ ma lay jox MMA ma pincé ba nga set.
Waaye wuy ma, man soxlaw ma ku ma tëgg ak ku ma tëggul. Gis nga man suma waay, yaa ngi dégg, mais dama lay wax wax joo xam ne yaa ngi dégg, yow boo waxee yow man da nga may dóor ba kii nii, yow xam nga ne yow li fi nga toog a neex rek.
Barke Serigne Salim Mbacke maa la mën, maa la doole, maa la gën a soxor.
Non.
Soxor bi ci làmmeñ, yéen seen soxor ci aw làmmeñ ngeen koy teg dakk seen yaram.
Waa léegi
Du ngeen dërëm.
waaw. Waa léegi yow comme que yow kii nga ko bu xoolal bu mu échec, léegi yow nañ ko def.
Léegi na ma bës woo, na ma bës woo.
Non.
15 novembre, 15 novembre Guinée.
Waaw, na la bës, na ko bës woo te yàlla tax.
Bës ma bës wooyee dinaa la dóor ba nga des ñëw Sénégal.
Non, waxuma la wàllum dóor, bu fekkee di nga ko jël yow xoolal barke alxuraani karim, bu
Da nga jël.
Bu ma
fekkee di nga jël loolu.
bës wooyee ma jël ko duma la nga des Guinée di bay ko xoog ñam bi.
Oh, la ilaha illallah.
Xanaa loolu leer na.
Ay man mbay laa bëgg.
Waaye mais bàyyi doo woo bës te yàlla tax.
Ci bay gën a jekk bay koko.
Bës ngi lay dégg kay, mi ngi ne bureau.
Non, mais bës tamit moom noo woote tamit ma la su mu wax ne lii nii am na quoi tamit, ndax Mbaye Gouy Gui mii nii di dagg
Dinaa ko woo, dinaa ko dugal.
Bës
yaramam.
bu la jayee ba nga dugg ci man dara jaay Modou Moustapha Fall ma des loola Guinée ngay bay koko ñam bi.
Oh.
Xam nga bu baax li ma lay wax, man maa la duma sa morom, maa la bu doole, maa la man.
Barki Seydina Mohamed, Mbaye Mbaye Gouy Gui
Mais da nga fàtte digganteem ak Boy Bawal, kii digganteem ak Boy Bawal da nga ko fàtte.
non kii jëme bu mu jéem a.
Kii bi muy daan booy bawal booba mu ngi baax, mais kii fi mu ne nii daa baaxati. Kii fi mu ne nii yàqu na ba maa ngi koy gis kaw gi rek la liggéey, tàngam yooyu dara new ci.
So mi ngi ànd ak Siteu chaque jour di entraîné. Oh.
Kii bu doon MMA donc bu ma ko mbëkkee bu ci buum yi laa koy tas mu dee. Nga naa ma Ndakaaru jël.
Waaw, Mbaye Gouy Gui yow léegi yow na doon xam nga fii keroog ñëwoon naa fi ñu wax ma benn ban combat après mu ñëwul am.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg lii nii, mais dafa war a am rek na am.
Kooko daw.
Dema wuyu ma, lii bu amee maay déglul rek, da ngay négocier rek, lii maay wàcc.
Mbaye Gouy Gui moom du daw.
Jugal fii waaye nga ma da ngay négocier, ka laay négocier?
Yow xam nga tojoo fen, yow da ngaa toj fen. Yow Buuba Fit gaa yi fàtte nañ la di mbay guy gi nag kenn fàtteew ko mu
Waa mais man yow ci yow lañ may fàttali ko.
Oh.
ci ngay dee, ci ngay génne àdduna.
Ci yow Mbaye Gouy Gui maa la gën a ñeme lu metti yow, wuy ma bàyyi di seen barki Seydina Mohamed, ku dul yow sax maa gën a ñeme lu metti,
Ci man ngay génne àdduna. Yow ñi woon lu ci booy da ngay xaaju rek. Booy
Yaa ëpp fit Mbaye Gouy Gui.
billaahi wallaahi, wër na alxuraan karim.
yow booy banlieue saar nga, booy banlieue saar nga, yi ngeen man yee signature de boîte bi soufflé, booy daw ngeen jàmbaar booy.
Buuba.
Waa mais Mbaye Gouy Gui xam nga léegi lan ngay def, jël sama numéro maag yow ñu daje fenn nga xool kan moo
Daanaka.
Man loolu da nga koy wax ak koo xam ne
ci daw. Waaw wuy ma rek jël sama yow Mbaye Gouy Gui yàgg nañoo daje yow tamit, yow Mbaye Gouy Gui bu ma tax wax.
yow fun masa daje jàmm ngay indi, boo indee leneen ci yow lay miti di fii kaani gaa ngi.
Waaw Mbaye Gouy Gui yow xanaa du yow ma la suñu yow gis nga maintenant bi nga dëkk yéen ay wax yéen wax rek ngeen mën te amaana doo leen jëf, yow ngay tapet bu mag.
Dégg nga waa léegi bu dee man lay man ñun ñu ngi jëf, yow ñun ñu ngi jëf ci nit ñi teg seen bët dem.
Yaa ngi dégg yow Mbaye Gouy Gui yow xam nga ne yow man yow ay problème rek moo taxoon yow làmb ji amaana yow ji kii, mais yow buñ ci nekkoon ba léegi nii barke alxuraan karim duñ la dégg. Yaa ngi dégg
Waa léegi déggoo ma, daa am ci loo ne woon, léegi ñëwaat nga, nangu naa laa may chance ci MMA bi, da ngay nangu lool, maa lay may chance boo ñëw ci MMA bi.
yow yaa may chance, waaye léegi nangu naa.
Léegi nag Guinée la ñuy dem, dinaa na bës woote ñu waxaale mu fay ma.
Seetaanal Bës ngi woote léegi, bu pare nga woote
Waaw waxal bës mu woote.
Ma dem Guinée xoolal jàpp la fa duma la duma yu miti nga des fay bay koko.
waat. La ilaha.
Mais nag lii nag bu na doon loo xam ne amaana bu tamit na am quoi tamit, xam nga keroog ñëwoon naa fi tamit te amaana la ñuy wax dara du ci am.
Non, adversaire la, kii du daw,
Léeg-léeg nit rek
Yaa ngi dégg
kii du daw.
ci télé, yow nii ma la gisee daa mel ni da ngaa rep ñëw ci télé bi.
waaw.
Tàggoo da ngaa rep ñëw ci télé bi di tàggoo.
Su nga ne daa reeb.
Dinaa la dóor, daa rep ñëw ci télé bi di tàggoo, dinaa ko dóor ba bu dikk bu déggatee li tàmm ay noppam.
Ah, Bës dégg ne.
Waaw, bës na woote. Dafa leer, maa ngi koy nuyu bu baax, sama doom nday, sama xarit.
Waaw na. Non, Bës ngi wax téléphone, après naa ko dugal.
Léegi loolu
Bu ko defee mu wax.
Amul benn problème, mais Lamine.
Waaw.
Ci làmb ji laay wax.
Waaw.
Nañ boole ñi war a bëri ñu bëri, ñu bàyyi neng nengal gi, booy yi nañ bëri seeni moroom. Génn ci niñ ne. Man nangu na maa waaj ba ci suuf bëri ñoom, booy yooyu ne fi lappi lappi rek. Wax di laaj booy yi laaj seen moroom yi papa yi.
Booy yan booy?
Nañ ñëw ñu bëri.
Ñoom Diop de ak ñoom Liss Ndiago.
Non, ñoom ñooñu ñépp li ñuy def di laaj sa moroomam bàyyi, da ngay bëri say moroom, bàyyi laaj sa moroom moo xam ne mooy nañ ñëw ñu bëri maa ñoom. Man nangu na maa bëri ñoom, nañ ñëw.
Diop de Gris Bordeaux la wax keroog de.
Xam nga lii laay waxati, lam dema doon fen ay Gris Bordeaux. Gris Bordeaux noo koy joxe Diop de? Ay Liss Ndiago, Liss Ndiago noo koy joxe Lac de Guiers? Nañ wax te yàlla rek tax. Lamb da ngeen di wax dëgg. Nañu wàcc bëreeg seeni morom, booy defagul dara ci làmb, nañ bëreeg seeni morom. Li ko ci daan tey jii ñu xam ne yow daan nga koo xam ne champion la, ñu jox la tey jii ñeneen ñi ci kaw. Mais Diop de Gris Bordeaux, loolu mooy ban combat?
Léegi la
Nga dem waxtaan ak mbër mi, jox koy million, boo demee bu ñëwee daanul boppam.
Lamine Beuz ngi ne le.
Combine.
Yaa ngi dégg, kii day théâtre rek, kii du dara, kii tapet la bu yow.
Combine lañuy def ñoom ñëpp, koo ci jox ma ñoom ñëpp koo ci jox.
Wuyul wuyul wuyul.
Gis nga kii nii, gis nga kii genre mbay guy gi yii nii, ñi ay seytaane lañ ko wax, wër na maam Serap Fall. Gis nga kii nii, bu fekkee ñeme na Beuz woote, Beuz ngi ne, wala nga dugal Beuz mu dugg.
Waa yow combat MMA lay
Yaa ngi dégg?
Waaw, dama koy woo, dama koy woo mu dugg.
bëri yow de, man bëriw ma ak yow lamb.
Waaw yow.
Man yow duñ bëri ci lamb, man xooluma la ci lamb.
Waaw yow yaa mën a sóob, yow làmb ji, yow làmb ji, yow mais yow.
Micro bi
Waa léegi yow kay nanu amateur yi àtte kay, ñi ne ci commentaire yi nañ ñu àtte ba xam maa ak yow làmb la. Yow Bouba Fit kenn da laa xam, yow boo rombee jàpp gën kenn xamu la di kana naan Bouba Fit.
I non, yow da nga baax, yow da nga baax.
Non,
Man damay siiw, barki maam Serap Fall, ay TikTok amul.
yow cax waaw moo tax nag fi mu ne nii nag ñun ci TikTok lañ siiw.
Dama lay wax. Voilà, yéen ci ay TikTok ngeen siiw. Yaa ngi dégg?
Moo tax nag xamuñu leen.
Mais man dama ne la yow làmb sax, yow barki maam Serap Fall la woote ni yow làmb maa ci mën. Yow mbay guy gi, yow mbay guy tàppat nga, yow mbay guy gi da ngay yor rek.
Ah, day yàlla waate de.
Yow bu ñu booleen ci làmb ma lekk la, dama la
Waaye yow lekkal seen waa kër yooyu noonu, dégg nga? Seen waa kër yooyu lekk leen, dégg nga?
ci làmb, bu ñu booleen ci làmb ma defal reer tey, dama lay reere.
Nga reeree seen waa kër mbay guy gi, yow non.
Ci Serigne Salim Mbacke maa la mën fuuf.
Bàyyi na Beuz woote te yàlla tax ngir jëm Seydina Mohamed wal Beuz.
Maa ngi koy woo léegi kay. Jeex na tànk. Mbay guy kontaan naa ci yow, li nga wax am na solo.
Waa Lamine, kontaan naa, maa ngi nuyu ñu ci plateau bi ñëpp di leen ñaanal jàmm, mais dama ne ñi war a bëri nañ bëri. Babacar bi mu toogee foofu bërki démb lu mel ni midi la wax.
Nga ni waaw yow
Dama may sens.
Babacar ko
dégg nga Mamor
kuy maam moo jaaykatu yàpp bi, yow jaayel say yàpp woowu dibiteer yi, mbër muy jaay dibiteer yi nga demal jaay yàpp mu naan may ma saas. Yow fu ma lay may saas jëm ak sa biir bu rëy.
Wallaay. Mbay.
Ah waaw,
Mbay. Yow xam nga ni man maa gën a dof ki ngay waxal aller ak retour.
ajal micro
Man boo waxee ak man loo waxatul wax centenaire laa lay fekk.
barke sëñ Tuubaa, boo ma setee centenaire ñu yóbbu la say daal ca maas, ñu yóbbu la say daal. Maam Mor, yow doo dërëm, jaaykatu yàpp nga laa la wax, jaayel sa yàpp bi nga naan man Ndakaaru jaay fii la féete.
Yow ñi ngay laaj ñoo la ëpp coow làmb.
Waaw waa nangu léegi déglu waa coow jibut nañ jël.
Yow ñi nga bëgg a bëre duñu bëre ak yow.
Man garaaw man du ma dara.
Yow Mbay, yow da ngay seer seeru yow ñeeg yow man doon ñoddi sama kaw star de.
Yow dégg man non man xam Lamine moomu déglul, Lamine moom
Barke alxuraanu karim, man yow xooluma la sax. Lamine moo la bëgg rek di la woo, xam rek di la bëggee, mais ñun topp ñu la de.
Lamine moomu déglul, Lamine moomu toog foofu xam na ne maa ji yow bokkuñu coow ci làmb nag.
Yow barke alxuraan comédien nga.
Maam Mor, bërki dem lañ la matlee ci kalaaf, bërki dem lañ la matlee ci kalaaf, doo dañ defal ndànk rek.
Comme yow Mbay, yow bu ñu géewaloon fii wër na yàlla doo am njaax.
Ñëwal diir non déglul yow maa yow
maye neex nee ko
Billaay wallaay taalaay laa la bu ñu waxal ma suba ñu daje fenn ma teg xaas nga teg xaas ñu bëri.
loolu da nga koy def ak koo xam ne tey yéen a tolloo niveau, man damaa tolloo ak yow niveau bay daje yow di teg xaalis.
Kon doo kon Lamine am Lamine kii tapet la, du def loolu.
nga ne kii day mottali kalaaf da ngaa bëgg kii plan B la.
Kii nga xam ne kalaaf bi daa mbër mu feebar, ñu ne ko kaay motli ko mu ñëw. Ah yow ngay mbëru Lamine.
Loolu moo lay wane man maa pare si lépp.
Waaw
Lamine, man du ma wax ak mbëru 500 000 ak mbëru 1 million, ñii du ma seen morom. Yow xam nga bu baax li may jar, dégg nga?
Yow da ngaa baax rek.
waaw
Waaw kay, nañ wax ñoom seen biir foofu quoi.
Yow booy yi ngay soxoree nii ñooñu yàlla moo leen yëkkati, bul soxor.
jërëjëf Mbaye, kontaan naa.
Booy yi liñ am ci làmb yàlla na leen ko, yàlla na seeni
Yow li nga am yàlla na la ko yàlla na la
Amin amin.
mais man làmb, man làmb may na ma fépp, man am naa làmb, am naa kër, am naa oto.
jig. Lamine nag ku ñu yeb nga yow, barki Sëriñ Bamba.
Waaye Maam Mor doo dara.
Ñëw ba fii bàyyi nga ñuy war ay téléphone ay nit.
Mamor wul
Maam Mor, yow doo dërëm, jaaykatu yàpp nga, demal nga jaay sa yàpp, doo dërëm,
jërëjëf Mbaye.
Jërëjëf Mbay.
doo jinne.
Mbaye léegi dinaa dugal bës léegi incha allah.
Baax na, ok.
Jërëjëf jërëjëf. Macha allah, loolu am na solo, mais Mbaye sa ay adversaire am na ci MMA bi. Ah bon
Barki alxuraanu karim laa la wax, billaay wallaay taalaay
Waaw bien sûr, adversaire am la,
waaw
xoolal.
adversaire am la de.
waaw
Mbay, Lamine bee neex rek, mais buñ ko géewaloon ak buuba nii wallaay sappoor jël si ko.
Non mais mbay mbër la, mbër la de.
Déggoo lu ma la wax, buñ ko géewal ak buuba mi billaahi wallaay taalaay néew lay doon.
waaw.
Moom moo la gën a xam loolu.
Mais Bouba est-ce que la fa nekkoon bi muy gis nga wax na ko, nee na Bouba bi doon bëre Boy Bawal bokkul ak Bouba mi.
Làmb nag dafa neex, xam nga ñëw am coow nii gars yi déranger, mais moom kii si géew wër na yàlla du for dara.
Waaw mais tamit yow loolu garaawul, loolu dara dara, man mënumaa xam nga damaa rek tam moo tax yéen yow mbay maa ngi mujj wax noonu rasulullah jàmm.
La Mbay yow dafa baax rek di wax. Yéen a bëgg Mbay journaliste ndax Mbay day indi ay da lay reetaan loo indi ay fii.
Ah Nga ne bu ngeen jàkkaar.
Mooy loolu man mënu ma wax. Mbay yow mooy loolu, man dama jëf non.